Momo, Ahmed Dumas, comment vas-tu? L'éternel retardataire. Ça va et toi?
Am as néew ñu jël liñ yor. Lii de moo fi bees, leneen beesu fi. Mamadou, neen def, maa leen siyaar bu baax a baax sama gars yi. Vraiment kontaan si naa ci gis leen. Ñi nga tey plateau bi, gars yi ni ñu ko defee bleu blanc, ñi dañoo dégg de. Lii comme réunion famille rek, macha Allah.
Alors Ahmed, yaa ngi ñu fekk ci coowal enseignants yi nga xamante ni daanaka ñu ci bari danoo dagg seen ay salaire. Mamadou mu ngi koy wax léegi, am na ci ay cas yu ñu signalé ni ñooñu bokkuñu ci grévistes yi, mais terewul dagg nañ seen ay salaire. Ci gàttal, looy jàngat ci coowal enseignants yi nguur gi?
Waaw, c'est malheureux déjà na fi ñu am ci naqar bu baax a baax a baax a baax, naqar yu baree bari bari bari. Bu njëkk bi ñi ñu laal, Fall Jaga wax na ko ak am solo, ñi grèvewul woon te ñu jël seen salaire, nañ xam ne kër njugub daa lakk lakkaale kër pitax. Kër njugub bu lakkee da ngay ut ndox boo dee pitax dem fay ko balaa muy lakk sa kër. Ba gaa yi grève grève ah, looloy kër njugub bu lakkee lakkaale kër pitax. Te gaa yi li ñuy kaas, yow si nga bokk, nga amoon gore di dem jàppale woo leen. Say nawle di sumb benn mbir, nga toog demoo jàppale leen. Yow moom bu ñu jëloon sa salaire yëpp, dama ciy bëgg.
Teg ci naan grève ma.
Waaw, dama ciy bëgg. Rusoon waroon nañoo rus a jénn naan ñun grève ñu bañ ñuy dagg. Maintenant képp ku ñu mënti dagg, xam nga sénégalais yi duñ topp mbir na fi. Enseignants yi liñ leen di fay, Ousmane Sonko fayu leen ko, Bassirou Diomaye Faye fayu leen ko. L'état du Sénégal, l'état c'est nous. Yow yaay wàcc léegi dugg ci grande surface bi jënd dara, ñu téq la ci. Moomoo jënd carburant, ñu téq ko ci. Faal Njaga dem jëndal doomam ay couches, ñu téq ko ci. Saawaay dem nduggi pour supermarché, moom it ñu téq ko ci Fofana. Léegi loolee lépp ñu ñuy téq booleeg impôts yi des médias di fay Bougane Gueye Dany, keneen ak keneen ak keneen, moom la ñuy jël di ci fay suñuy enseignant, di ci fay suñu armée, di ci fay keneen ak keneen, di ci fay Ousmane Sonko ak le président de la République, ba booleel leen ci caisse noire gi muy bañ a dégg. Loolu lépp nag suñu alal la. Léegi suñu alal jooju, buñ ne la buñ ko nattee ne lii dafa war a jëm ci njàng meeg njàngale mi, lii ñu war koo fay enseignants yi, enseignants yi dem grève, xam nga natt nañ ko ba pare. Waaw, boo leen ko daggee, li mu leen dagg fu mu jëm? Anamu fan lay dem? Liñ dagg enseignants yëpp boo ko dajalee, nañ ko def 100 000 100 000 rek enseignant bu nekk, xaalis bu dul jeex la. Léegi loolu anamu?
Day dem trésor.
Xanaa jub jubal jubbanti dinañ wax xaalis boobu après fu muy dem.
Trésor lay dem nag, Ahmed, yow it.
Déedéet, bu demee trésor dañ ko fay teg rek bàyyi ko fa bay laa yow mi diin. Fu mu jëm na fi? Li may laaj kañ du xaalis bu ñu ko jëlee ci enseignant bi fu muy dem? Déjà du fa jénn parce que ñëwagul woon bay dem, du fa jénn, fa la nekk. Waa léegi fan lañ koy yóbbu après? Loolooy wax ji. Il faut que ñu wax ñu xaalis bi ñu tiq ci enseignant yi fu mu jëm. Waaw, ndax dañ koy mujjee jëm mottali jox étudiants yi ngir seen bourse yi wala nangam ak nangam. Suñu xaalis la, dañ ko nattoon ngir enseignement bi, ngir enseignant yi. Léegi joxoo leen ko, foo ko yóbbu? Loolu jub jubal jubbanti dafa war a jénn wax ñu lan la, fu mu jëm. Loolooy premier mbir mi. Beneen mbir mi mooy, xam nga li gën a déplorable mooy y a de ces combats yoo xamante ni kenn du ko politiser.
Comme?
Les réactions yi may gis daf may naqari. Une personne qui est capable aujourd'hui jël téléphone am dem di ci bind, fàtte ne loolu muy bind di ko xarab enseignant bi, enseignant beeg ko jàngal. Enseignant baa tax tey jii nga mën a becc sa xel ba mën a jël téléphone, ba mën a bind, ba mën a critiquer ab enseignant. Xanaa ba nga demee bay jël ay mots di ko dal ci kaw, waroon ngaa rus. Man sénégalais yooyu laay waxal, ñu bàyyi di jël mbir di ko politiser. Mbirum jàng mi, quel que soit alpha, mbir mi ni mu mënti xew, au finish c'est l'état du Sénégal qui perd. Ñu ñooy perte. Nu ñuy perte ci naka la? Enseignant bi boo ko fayetul mu continuer grève ba dem année blanche, mais sax ab at nga tëkk ci avenir u réew.
Réew, wallaay dëgg la.
At boo xamante ne ni retard bu mag a mag la. Pays yi mës a def année blanche yëpp dafa def ay répercussions ci wàllum wàññi at, ci wàllum retard ci ay diplôme, ci wàllum retraite, lu ci bari daf ciy def répercussion. Loolu nag état moom mooy perte, quel que soit alpha. Léegi perte boobu noonu ngay perte, xaalis bii nga leen di tënk jaru ko. Te li foofu wax mooy dëgg. Lu tax nguur gii di nguuru Ousmane Sonko jaay doole gënal ko toog waxtaan? Man ba léegi loolu daf maa jaaxal. Ak kan moo leen, chaque jour ma laaj la, man kan moo leen gëmloo ne nit ñi mën nañ leen a ragal fii? Maanaam fii nit ñi duñ leen ragal quelque soit. Mais la preuve, tey defuñu grève totale.
Ankay.
Démb la dogal bi jénn.
Waaw.
Tey bi ñu xëyee daa tax ñu ne démb wàññi nañ suñ salaire, tey nañ toogaat. Mais Xamuñu ne enseignant bi boo jëlee xaalisam mais mu dem mu bañ a dem jàngale ji, yow yaay perte. Tu penses que moom mooy perte? Ñi naan enseignant bi yéenay perte bu ngeen continuer li ngeen def, da ngaa fàtte ne sa doomay perte, sa dooma dul jàngi. Enseignant bi perte de, la mu war a xam xam na ko ba pare, la mu war a am fala budd da koy jot, bu dul ci nguur gii di ci beneen nguur wala Yàlla jaare la ko feneen. Yow la sa doom di perte.
Mais Ahmed, ñoom ñi ci ëpp sax ay répétiteurs lañ. Ñi ngi ci kër yi di jàngale, di fa am ay 50 000 ak 100 000.
Waaw, ay cours de renforcement, cours à domicile.
Waaw.
Donc yow yaay perte.
École privée yi.
Yow yaay perte. Ñu ngi ci école privée yi, ñu ngi ci leneen ak leneen. Donc nag il faut que ñii ñu xoolaat seen doxalin, xam ne waxtaan mooy indi juboo, waxtaan mooy indi solution. Xët-xët ak jaay doole ji ñuy def bëgg koo jëmale ci secteur bu nekk, wallaay fajul dara te dafay yokk rek retard ci réew mi. Déjà problème yi ngeen nekkee war na leen a doy. Problème mu économie baa ngi nii, bu ngeen ci doolee enseignants yi. Mbaalo ja Caam maa ngi koy gis tey suba muy dóoraat ci table ji waa ànd gësam pour santé bi dañuy waajalaat. Ainsi de suite ak étudiants yi ak ñeneen ak ñeneen. Loolu lépp da nga koo mën a boole. Waa presse bi sax ñu ngay booloo ñoom it di waaj naan lépp seen liberté yi ñuy jël.
Waaw.
Loolu
Dañuy faire face.
Loolu lépp mënoo koo boole, mënoo koo boole. Dama doon nuyu waale rek. Waaye moom loolu du siise bi, dama doon nuyu rek. Jëlaatal balaa mu ñuy dugg.
Mais aujourd'hui, est-ce que ça peut mener à une année blanche, Mamadou? Parce qu'il faut dire que d'octobre à maintenant, G7, de jour en jour dañuy gën a corser seen ay plan d'action. Premièrement, deuxièmement, ponction yi bu ci yokkoo dafay gën a indi ay frustration. Est-ce que du dem ba dugal ñëg ci diggante enseignants yi ak nguur gi?
La muy mujj mooy soit dañ leen bâcler année bi, muy gone gi, gone yi quantum horaire ba ñu war a jàng duñ ko jàng, dañuy mujj jël yëf ya sëf leen. Aha, ku mën a jàll jàll, ku mënul jàll sa problème la. Et ça, c'est extrêmement grave parce que oui, dañ def examen malgré. Il faut sauver l'année. Après nañuy mujj il faut sauver l'année, xale yi duñ jàng la ñu war a jàng, boole ci ñu sacrifier leen. Pourquoi? Parce que la ñu waroon jàng ci quantum horaire, la ñu waroon a xam ci jamono classe boobu ñu tollool, dañ koy bâcler léegi bu ko defee. Et puis ce sera des lacunes que l'enfant va cumuler pour dem ak moom. Loolu moom moo ci grave, parce que daf ci am ay classes yoo xam ne ci njàng mi Sénégal, c'est vrai que njàng mi sax moom dafa archaïque, xewi na, mais daf ci am ay classes yoo xam ne dafa am solo. Gis nga lii di CI, lii di C1, lii di CM1, CM2, C1, lii di sixième, lii di quatrième, lii di première, dafa nekk ay classes yoo xam ne dañoo am solo.
CM2, CM1, CM2, oui.
Gis nga nit ki bu ko ratee, c'est fini, parce que après ay lacunes lay doon, parce que classe yooyu nañuy préparer en réalité examens.
C'est les classes préparatoires.
Oui, c'est les classes préparatoires. Léegi nag xale bi bu ko ratee, ñu bâcler ko lépp, jox ko mu dem terminal, mais sa waay nan lay def? Parce que am na loo xam ne échappé na ko fële, fii mënuñu ko rattraper, parce que il y a un quantum horaire, il y a le timing qu'il faut fixer les.